Ñu ngi leen di nuyu ñi fi nekk yëpp ci seen tur ak seen sant. Daanaka mën nañoo bañ a guddal parce que ñi fi nekk moom, ñu ngi leen di nuyu daal, mbooloo mi fi nekk, parce que ñoom ñëpp fees nañu, jarut ñu fi tànn. Mais dina am yoo xamante ni dinañu ko soulever, am na ñoo xam ne dinañu leen sant parce que initiative bi muy commencé, kilifa yu bëri woo nañu ma, Sewru mi woonal ma, Seex Mbeewaan Production woonal ma, Tafa Gueye woonal ma, mu doon lu rafet lool. Tafa Gueye nag dañu koy sant di ko gërëm parce que mën naa ne mook Boy Kayre ci Ndakaaru ñoo nekk champion yi fi nekk. Ñu nit ñu nekk Ndakaaru, donte Bawol la ñu juddoo, waaye nag sunu écurie yi Ndakaaru la ñu juddoo. Fi la ñu ubbee écurie yi, fi la ñu jànge bëre, fi la ñuy bëree. Kon bu fekkee ni lu mel nii daa am, ñu bokk lépp, Tafa Gueye woote pour ñun ñëpp ñu ànd, ñun ak waa Fass, pour def ko ci mairie Médina wala mairie Fass. Vraiment loola lu rafet la te fexe na ci. Mais nag fekk na it mbër yi it ñoom mbay xëj na nañu ko bëggee, mënuñu ko ne defee bu gaaw comme ni mu rapide nii. Mu doon loo xamante nii xëj na bi Tafa Gueye woote, mën naa nekk rendez-vous boo xam ne dañu koy waajal muy Ndakaaru gépp. Bu ngeen gisee séparation bi nii, Tafa Gueye ñii di def fii, waa Fass ñi di def fale ak ñoom Boy Kayre, loolu moo ko waral. Mais benn lañu ko bëggoon a def, mais nag comme daa gaaw te Bawol Bawol yi, bi affaire bi amee, dañoo poussé mbër yi parce que ñoom ñoo jooytu seen doléance. Daanaka mën nañu ko wax parce que ñoom bi affaire bi amee dañu ne ñun sax bokkuñu ci parce que jaruñu ko, parce que ñun chaque jour bu sunu mbër di bëre ji, lu mu mobiliser mobiliser, maanaam bu ñu demee, bu nu daanee ñu ñibbisi, bu nu daanoo ñibbisi. Stade bee la muy rëy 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 rëy, ñu bu doon Bawol Bawol yi kese la, duñu fa deppi benn sees parce que ku ne seetaan na combat soog bu ne. Mais nag loolu yëpp teexut taxut nga concentré wu ci loolu parce que nee nañu paaka lu mu ñaw ñaw nga daasaat ko, yàqul dara. Te boo nekkee ci gaal, sa homme nekk ci, bul calculer yal na homme bi mucc, danga naa rek yal na gaal gi mucc. Parce que Medina gi nuy tàkke toujours, ñun ak ñoom ak waa Fass, yéen supporters yi rek ñoo nuy topp, mooy waa Ndakaaru, waa Fass, waa Medina. Xëj na waa Medina nag danoo repéré wu ci xëj na ci mbër yi ni nuy doxee ba bu nuy dem, bu nu àndeek ñu nit, maanaam coow du jib, ñu gérer noonu. Mais teexut bu nu déparé fii, seen yaay yi, seen baay yi dañu leen di tàngar riiram oto yi, mën nañu ci feer sax doomu jàmbur. Loolu it dañu ko jéglu waa Ndakaaru ak waa Medina parce que nag ñu ci bari di bëre, bu ñuy bëre seen yaay ak seeni baay ñu nga Bawol, ban du leen xat, du dégg sax riir. Kon dañu leen di jéglu. Lii nag sujet bi ñu nekk nii nag daa doon loo xamante ni intérêt mbër yi la, parce que mbër ak promoteur daanaka ñoom ñooy làmb. Ñun ñeneen ñi ci des ñëpp ay accompagnant lañu, dañu leen di accompagner, di leen jàppale. Heureusement nag ba mbër yi xàmmee ne loolu yëpp ñoom ñoo ko moome, ñoo moom door yi, ñoo moom alal yi, ñoo moom succès bi. Looloo tax toujours bi bu départ rek, boo xoolee Pikine, Boy Niang départ, xam nga ñu dikk fii, xëj na mbay guy gi ak ñi mu àndat départ woote. Ku mel ni Tapha Tine joxe na appelam, mais nag ku ne xam na ne combat bu des une semaine daa bari yooyu doxe ci àll bi ak yooyu yëpp. Looloo tax ñu comprendre ko, mu yebal njaaytin mi. Te man bu ma ñëwee rek sewru ñëw, daa mel ni daanaka Tapha Tine ñun ñooy kilifaam. Teewaayam baax na trop ngir image am, mais nag cas force de major day am, ñun ñu ngi koy jégal loolu. Waaw, li nuy ñaan it, coow li li muy bari bari, kenn bëggut ñu suspendre la, kenn bëggu ko. Waaye nag bu préfet joxe appel ak ministre bi, woote, ñu woote gouverneur, ñu wax ci boo am ci problème ak Siteu, ñu continuer defaat ñaari signature, mbër yi am ñu ciy doore loo xamante ni xëj na ci kaawu Modou Baye Fall la ñuy wax, waruma ko tooñ sax. Mais nag bu fekkee ni mbër mi muy bëre dafa appel président CNG nekk fi, ki fi toogal CNG ak cuun mi fi toogal presse bi, mbër mi taxaw avertir ko, ne ko bu mu ma laal, bul ma laalee, histoire mën naa am, ñoo ñuy war a intervenir. Mbër mi am ñàkk te gi nag dóor ci seen kanamit. Fédération li mu def rek la war a def, parce que nag lépp lu amul taxi amul njëriñ. Fédération bi nekkunu fi ngir xeex kii wala xeex kale. Gis naa ñu bëri sax di ko wax, parce que ñoom lu ñu fi nekkee làmb ji lañu leen jox pour.
Pour ñu bëgg koo defaral mbër yi, pour ñu ñoŋ, parce que fédération fay ñu leen weer, fay ñu leen dara, te ñun ñi dañu fay nekk wala CNG di dem réunion, di dugg ak a génn, lépp ngir intérêt mbër yi. Ñoom ñoo war a xam ne ku ñu ci sanctionné it, sanctionné wuñu la ngir contre la wala dara. Ñeneen ñi nga xam ne ay influenceur lañu nag di dal ci kaw fédération, fédération bu toogagut assisté bu benn combat, mënoo koo juger, mënoo koo def nen. Li nga mën mooy déglu, xëj na ba ñu doxal, parce que nag boo xoolee tey sanction yi, li tax mu baax, Tyson ba mu fi sàqee, ñu sanctionné ko 3 at ba carrière am ca la commencé sooxe. Booba ba léegi gisatoo benn mbër bu sàqe. Te man gis naa ne rek lii ñu teg ni booy bi exemple la ci mbër bu ne, beneen mbër du ko def. Te it man d'accord naa mbër bu ko def ñu teg la ci yoon, parce que nag ku karab bis mu nekk ci tali bi nga daw féer ko, kooku daloo ci musiba, musiba dalut sa kaw, yaa daw ci kal musiba, parce que du accident, parce que nee nañu la lii ak lii waruñu ko def, mu nekk sa contrat, sa ménagère signé ko. Man daal loolu laa doon wax. Ñun waa Bawol nag, man maa ngi gërëm supporters yi Bawol yi yëpp nag, parce que nag déggal nañu ma. Même bu ñu nekkee ci biir tribune yi di yëngal sax, bu ma talalee sama loxo day mel ni dara mosula am. Mbër yi it noonu, waaye nag bu ñu nee mbër yi rek, mbër yëpp la. Mbër ma nekk ca Ndangal maak ma nekk Kirikoro ba nekk Fass andi violence, mbër yi la rek, mënoo cee gën, ñoo ko bokk ñun ñëpp. Lu mbër def day am jeexintal ci mbër yëpp. Jërëjëf.
Kaay nii, kaay nii, kaay nii.
Vite fait rek, vite fait.
Non, man kay du yàgg.
John, kaay nii. Père bu paree day jël.
Du yàgg.
Aja père, bismillah.
Baax na. Baax na. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Maa ngi leen di nuyu bu baax a baax. Di nuyu la presse, di leen gërëm bu baax a baax a baax. Di nuyu seen mbër yi nga xam ñoo fi teew yëpp. Seen nuyoo nag xel dañ koy teg ci seen loxol mag rek, muy Amdy Moustapha Tine, comme ni ko Bada Dione waxee rek. Effectivement, même Daouda Sall man mi woo na ma, ñu rafetlu lii. Comme ni mu ko waxee daal, ñëpp woo nañ ñu. Wax dëgg Yàlla, muy loo xam ne ñu rafetlu loolu. Ñun daanaka mën nañoo bañ a def sax benn point de presse wala ñu ciy wax, ñun ñu féete Bawol. Ndax nee naa leen ba tey, man à chaque fois defe naa ceer mi mas na maa jël ba tey, man ko ñun Bawol de, bu ñëpp mel ni ñun, làmb du am problème. Ndax ñun bu ñu daanee suñu mbër, dañu daan suñu yësi dem ñibbi. Bu ñu daanee suñu mbër, bu ñu daanee dem daan suñu yës dem ñibbi. Parce que defe naa am na combat yu métte métte yoo xam ay défaite yu métte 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 la, te lu ne mën naa xew. Mais kenn néewul xosi nañ ma wala wokk nañ ma. Am nañ fa ay défaite yu métte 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 métte, mais kenn dégguñu ci. Kon nag ñun exemple lañu. Lu mel ni nag dañuy ñaaxaan rek. Lu tee nag suñu njaboot tam ñu gën leen a ñaaxaat, parce que ñun nag vraiment ñun Bawol ci dafa am lu ñu yare. Ñun ñaanuñu Yàlla ñu dem fenn mukk ñu am violence wala wane reewande wala leneen ak leneen, mu ñaanuñu ko Yàlla suñu borom. Di gërëm itam xale yi, ndax it déggal nañ, parce que ñun ñooy seen kilifa. Comme li doon waxee ci Tapha Gueye, dañ ci indiwaat tuuti rek, parce que lépp benn la. Man effectivement man woo na ma, mais man dama xalaatu xale yi sax Bawol lañ ko préparé woon. Kon muy loo xam ne vraiment lu ñu rafetlu la, parce que fii Médina bi yëpp benn lañu. En tout cas, encore une fois la ñu gërëmaat xale yi, di soññaat supporters yi, di leen soññaat encore une fois. Xëy na du ñu am benn violence. Ñun di wax dëgg Yàlla, suñu mbër kenn déggu leen ci violence, te buñ ñaan Yàlla mukk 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 ñu dégg nu ci. Kenn ku ne xam ne am na bis, bis bu nekk am nañ ko fi nag. Ñun bu ñu wax moom vraiment lu mën a xew, en tout cas Bawol taxul ñuy wax. Exemple lanu, exemple lanu, te duñ ko Iba Mar gii bi ñu fi bëree ay violence daana am, mais daawul nekk mukk mbëru Médina. Te pourtant mbëru Médina li ñu mobilisé, gars yi mobilisé, ñu mobilisé. Kon nag ñuy gërëmaat xale yëpp, di leen wax rek ñu gën a góorgóorluwaat. Ah, fédération tam, li ci doon wax léegi rek, fédération bu ñu xam ni bokkul ak CNG. Fédération ay texte la, du ay Bira Sène mooy de wala il faut nit ñi xam ne ko noonu, parce que bu Abdoulaye wax na ko démb, fédération du Bira Sène. Ku fi def lu noonu, muy mbër, muy menace, muy promoteur, muy képp, muy presse, ku mu ci mën a doon, bu dalee sa kaw, bul jàpp, bul ni Bira Sène, jàppal ni ay texte moo dal sa kaw. Fédération du nit, fédération ay texte la. Il faut ñu xamee ko noonu. Ñu bare bare boo xam ñu non ba fi Malick Ngom nekkee, Malick ak lii du benn. Malick biñ ko fiy teg du woon fédération, dañ ko wóoloon tegoon ko fi. Il faut ñu ràññale loolu. Texte mooy fédération. Ku def lu noonu, fédération tege ci kaw. Malgré rek ñuy ñaawlu aussi li nga xam ni moom la Petit Baye Fall def ak yeneen mbëri Thiès yëpp. Man de ku kenn gis sama signature kon damay sonn ci mbëri. Kon nag nañ bàyyi xel lu mel noonu. Signature affaire bandi. Signature man li ma dama ni man ñaari mbër moo gis muy xeex signature, affaire tàpp na laay wax. Parce que nag géew bi yaatu na, bu la yaatu na kii, mais signature contrat da nga war a sol lu rafet, sol lu yiw, ñëw ñëpp di la seetaan, nga wane lu wala lu yiw.
Mais ne ci signature saaga ka dagg sa yaram ak surtout yenn wax yi. Beneen ba mooy la presse aussi, gis naa dem gars yi géej wax xaw leen sànni xeer tuuti. Man mi dinaa ci yu mel noonu aussi. Des fois aussi ngeen di éviter waale, parce que des fois dama gis lu bare bare, parce que man affaire boobu ba muy am maag caama toog, ma am lu ma ko expliqué. Ba ma ko waxee la ma ko wax, effectivement noonu la affaire bi demee, noonu la cas bi demee, noonu la histoire bi demee. Des fois da ngay gis ñoo xam dañu kii mbër, jege leen, jege leen noonu li mu la wax, jege ngeen ñu jege, te bu affaire amee da nga naan rusé taxaw fële dem sa yoon, amul lenn lu la ci fekk. Loolu aussi léeg ko sóoraale aussi. Mais nag comme dañoo far ak yéen, dañu bëgg ñun ñëpp ñu àndi defar xale yéen, ñu moytu naan samay neer dafa tàng, neer yi ñëppay tàng. Kon daal encore une fois maa ngi leen gërëm, di gërëmaat aussi xale yi, mbëri Bawol yi fi teew yëpp, di gërëm aussi mbëri Medina yi, di wax ñu gën a góorgóorluwaat. Ñun bu ñu leen di encadré tam pour mu rafet rek la. Ñun iñaanuñ kenn, soxaluñ kenn, di leen ñaanal jàmm baax a baax a baax, macha Allah, jërëjëf.
Vite fait, bien fait.
Bul laam laamal dégg nga, bul laam laamal nag, bul jooy dégg, bul jooy dégg ñun madame de kooku ñaanal ñu si.
Waaw, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax. Ñu ngi nuyu presse bi yëpp, di nuyu suñu kilifa yi fi teew. Bu ñu nee suñu kilifa yi nag, bu Bada Dione teewee, Sewru Fall teew, kon nuyu nañ kilifa yëpp. Waaw, di wax nag ci actualité bi nga xam ne nii moo fi nekk, parce que dañoo war a xam ne làmb maanaam suñu héritage la, héritage bu ñu fi bàyyi la, boo xamante ni si ñi ko fi bàyyi daaw ñu doxe nii comme nii ñuy doxee. Ci côté supporters yi nag, ñun buñ nee Bawal duñ def violence, dañ naan dañoo teggi seeni tuuma rek la ñuy teggi. Mais Bawal kenn xamu ko ci violence. Ñun li ñuy tiitaroo bu ñuy dem lam mooy sañse bu rafet. Man rus na maa jël alali jaambur njaaytin seen ma dem wax ko feneen. Ku ci ne loolu ngay daw. Bu suñu yaram tàngee nag, buñ daanee suñu mbër, mën nañoo daanu ci suñu biir, comprendre nga, ñu defal ñu ñu dem. Mais supporters yi, seen violence bi ñu nekkee, loolu am na ci mbër yoo xamante ne si tey dañuy may doole supporters yi, comprendre nga, parce que mbër boo toogee signature tey, mbër mi nga xam dafa toog signature jàkkaarloo ak ay supporters am naan man dama def jiyel, dama def korok, tëdd naa lii, tëdd naa laa, loolu daa jar a tiitaroo? Est-ce que loolu jar naa tiitaroo? Doo géem maan nga i kenn xamul yooyu noonu. Maanaam booy yi nga xam ne ñoo toog ci biti dañuy foog ne loolu mooy logique bi, dañuy foog ne loolu noonu mooy logique bi. Kon ñun mbëri, affaire bi ci ñun la war a déparé, ñu xool suñu communication, xool ni nga xam ne la def, parce que làmb suñu gagne-pain la. Làmb bu yàqoo tey jii, ñun ñëpp la yàqul, day gën a métti ci ñun nag, parce que ñun amuñu leen lu dul làmb, comprendre nga. Keneen ak keneen tey gis naa ñoo xamante ne si tey làmb moo leen defar, kon leneen la ñuy doon. Kon làmb ñi mu defar bari na, ñi ci gis seen bopp bari na, jaaykat yeeg ku ne. Kon nañu xoolaat làmb, bañ fee nekk di werante, ku wax nga tontu ko, bu kii waxee fii nga tontu fee, kee tontu fee, loolu amul sens. Ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm, jaajëf.
Vite fait, 2 minutes rek. 2 minutes rek. Wutal ko micro.
Affaire bu mu nekkee déedéet, nekk seen lii nag, déedéet, toogil seen xam nga booy tax. Waaw, yàgg ngaa ci woo naa la fu ne.
Aja, bismillah.
Waaw, bismillah. Ñu ngi nuyu waa presse bi, di nuyu sunu kilifa yi fi teew yëpp, ñoom Bada Dione ak Sewru Fall, di nuyu mbëri Bawol yëpp. Waaw, champion Bawol yëpp, ñu ngi leen di ziyaare bu wér a wér a wér a wér a wér. Di leen wax ne comme li xew rek, coow yeeg yi fi am yi yëpp daal, ñu xool nuñ ci gën a taxawee quoi, pour affaire yi gën a jëm kanam. Waaw, di wax ñun comme mbëri Bawol yi rek, ñoom moom ku leen xam-xam ne ci yar ak am kilifa nga leen xamee. Dañuy dem stade, dem bëre, dem bëre, ñëw daan lu leen Yàlla jox, ñu ànd ak moom ñibbisi. Waaw, loolu la. Di wax supporters yi, di leen gën a sensibiliser rek. Waaw, ñu gën a xam fi ñuy teg seen tànk ak di moyu violence bu baax. Bawol Bawol moom gën a xam nañu ne dañuy am combat ba pare, seen mbër di am combat, ñu dem liggéeyi, jóge marché dem stade, dem seen mbër daan, ñu ànd ak moom ñibbisi. Doo ci dégg benn jafe-jafe, doo ci dégg benn coow. Loolu moom ñu ngi leen koy sant bu baax a baax a baax a baax a baax. Waaw, di leen wax ne ñu gën cee góorgóorlu quoi. Loolu moom rafet na trop. Aja, di nuyu gaay yëpp nag.
Mor.
Kaay. Aja, bismillah.
Ñëwal, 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 non, non, affaire la, dikkal, affaire la. Mor. Man da ñàkk, man da ñàkk, loolu du dara, cër la rek.
Acca acca Mor, bismillah.
Asalaamaaleykum mbooloo mi, maa leen di ziyaare, di leen nuyu, di leen jox seen wàccuwaay si gëj a gise bi. Jiital sunu papa Bada Dione, sunu ménageur Sëwru, di jiital ñoom Kéwal ak ñoom Njaay ak ñoom Mbay Guy gi ak sama rakk yi ñu toog amet mooy loolu noonu. Waaw, di wax ne affaire yi ni ko ñoom Mbay waxee rek ak ñoom Njaay, ñun moom daanaka ñu ngi seen ginnaaw. Te tamit ñun luy yàq làmb ñun moom xam nga ne doonu si dégg. Waaw, te tamit ñun suñuy supporter tamit kenn xamewu leen yàq làmb. Ñun solo solo la ñu xam, sañse dem seetaan làmb, ñu daan ak ñun ñu daanu ñëpp, suñuy mbokk ñib si ñu ànd, mooy loolu. Di nuyu nag waa Ndakaaru gépp, di nuyu bépp fan si, fépp fan si nekk, ñoo ngi leen di wax ngir Yàlla da leen sañse ba jekk, xeeñ lu neex, dem stade, seen mbër daan. Bu ñu leen daanee ñu ñib si, bu ñu leen daanoo ñu ñib si. Waaw, ndax ñun moom la ñu xam. Ñun nag mënuñu wax ju bari, di leen wax ne affaire yi moom mbër, man dama seetlu leen léegi signature xeex. Signature xeex, te loolu maanaam du yoon. Gis nga làmb ji, gis nga làmb ji, ñun làmb ji, ñun ay noble lañ, ñun mbër yi. Supporters yi tamit ay noble lañu. Maanaam ñun ñoo war a bokk ndey ak baay. Làmb moo nuy may xaalis. Làmb bu ñu ko tëjee, ñun fu ñu jëm? Ñun man mii di wax ak yow, sama liggéey yàqu na ndax làmb. Barke Seydina Muhammad, ñu bare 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 seen liggéey yàqu na ndax làmb. Kon làmb maanaam ñun dañ ko war a jox cër. Li ñuy wax làmb, da ngay dégg, da nga yenn saa yi da ngay romb sax ñu naan làmb dañ ko war a jóge jëlale fii. Ngir lan? Si ñun la. Dañoo war a bàyyi xeex bi. Daan fi gis ñoom Zos, daawuñu xeex. Zos mi daan dëkkante ba futte ko teglal dën, daaw dóor nee lay jaar demaat. Ak yéen journaliste yi tamit, yéen tamit ñi li Balla Gaye wax de, ñi yàq li yàq tamit bari na de, ndax da ngeen dugal loo xamante ni maanaam tey buñ leen nee dagg leen ko sax du ngeen ko dagg. Loolu ngeen di gën a dugal yéen, loolu ngeen di gën a dugal, te loolu du yoon. Maa ñun tamit da ngeen ñu jox cër, ñu jox leen cër. Waaw, ñoo ngi nuyu nag Ndakaaru gépp, di wax ne fépp fan si nekk rek ñoo ngi leen di nuyu. Jërëjëf, jërëjëf, kontaan naa.
Yankaaw dugal, kéwél wax mu jeex. Yankaaw dugal, sànni ci ñaari. Yankaaw dugal.